Ci yow laay commencé ba pare.
Loo wax Fall? Nga ni?
Ci yow laay commencé ba pare.
Bismillah papa.
Damaa dégg ci say reportage nga taxaw ne ah, gàllaaj mën na laa aar, gàllaaj mën na laa yóbbu ci lenn, gàllaaj mën na laa musal, waaye nag di nga toll foo xam ne gàllaaj. Combat bi gis nga ci gàllaaj wala gisoo ci gàllaaj?
Gisuma ko ci de.
Ah, kon gàllaaj amu ci.
Gëwuma ko ci, gisuma ko ci, gëwuma ko ci.
Gisoo ko ci benn yoon?
Déedéet, benn yoon.
Feeñul ci benn yoon? Amu ci kenn ku nu jekku mbaa ku jekkadi ci gàllaaj.
Gisuma ko ci benn yoon. Loolu de laa gëm, gisuma ko.
Très bien, àddina dégg ngeen Modou Mbaye.
Loolu laa gëm.
Waaw, gisul gàllaaj.
Waaw.
Amu ci, gëmu ko, feeñu ci.
Waaw.
Balla Gaye, na nga def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi ci jàmm? Ana waa Géejawaay?
Ñoo ngi fi.
Waaw, say pant yëpp ñoo ma yóbbante. Képp kuy supporter Balla nee na ma soo demee waxal ma ko kàddu gii, ndax ci yow noonu ko mën a waxee. May leen ah, ñu ne ma neel Balla Gaye ku yabaate la, yab nanu lool. Ndekete Balla Gaye su ko neexee mën naa toll nii, rajeunir nii, yor ay abdominaux tracé, mole yi feeñ ak fees bi génn, mu takk ngemb nu ko neex mu doxee, am agilité, vivacité ak rapidité. Waxuma ko de, ñoom ñoo ko wax, vocal yaa ngi nii. Oui, waxal ak ñoom ndax question réponse la, fii laa jëm après. Ndekete su la neexee nga toll nii en préparation, te nee nañu combat yi nga ñàkk, combat bi lañ ci gënoon a tiit. Nee nañu combat yi nga ñàkk ci ginnaaw, nee nañu boobu lañu ëppoon chance ak yaakaar. Nee nañu combat bii nga ñëw, nee nañu moom lañu gënoon a tiit. Loolu waxal ak ñoom, tontu leen, damay dem ci Tapha Tine rapidement.
Waaw, mais xam nga jàmm ak pexem Yàlla ak dogalam aussi. Xëy na Yàlla moo dogaloon tey combat bi préparé nañ ci ni mu waree yëpp combat yëpp préparé nañ ko, mais bii aussi tamit xam nga ngay bërëg koo xamante ne wax dëgg Yàlla def na 10 ans daanul, mooy kon ni mu ko wax. Ca njëlbéen ba dama ne leen bërëg ku mel ni Tapha Tine dina la yokk jom, dina la yokk courage, di nga mën a rey sa bopp ndax parce que champion la.
La moo tax combat ya nga weesu daawal ca rey sa bopp.
Waa xaaral ma continuer parce que bërëg moom boo amul doole doo ko daan, bërëg moom boo amul xam-xam doo ko daan, bërëg moom boo amul mental doo ko daan, bërëg moom boo amul physique bu normal doo ko daan. Donc moom kon nekk na mbër bu complet te du ko seen naan mbër bi anamu. Mais xëy na aussi tamit am nañu défaut aussi tamit ci yeneen combat yi, ci préparation yi, loolu kese la. Mais beneen yoon ko incha allah kon gis nañu résultat bi, dañ ciy continuer bu neexee Yàlla suñu borom.
Ndax dégg nga li réew di wax naan fi mu ne actuellement dara doxul sa diggante ak benn combat bi nga xam ne même soo amee beneen combat nee noon boobu combat mooy yoon, ndax nee noon Eumeu daan na la ñaari yoon.
Waaw, daan na ma ñaari yoon, wax nga dëgg, c'est un champion.
Waaw, ñu ne ndax sa xel mi ngi ci combat boobu?
Non, sama xel demul ci dara lu li nga xamante ne ku ma Yàlla boole rek damay bëri ak moom, muy Eumeu Sène, muy keneen ak keneen, amul benn problème, amuma problème adversaire.
La moo tax ba nga daanee ñëpp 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 ba mu des Issa Pouye, da nga ne da ngay effacer Issa Pouye pour mën a percer.
Waaw, loolu parce que dama nekkoon ci yoon, Issa Pouye nekkoon ci yoon. Ma ñëw ba àgg nag, wax dëgg Yàlla mooy leen jox leen ma Issa Pouye, ma jël sama revanche.
Mu dem ci Tapha.
Jërëjëf.
Acca.
Moustapha, na nga def?
Maa ngi fi, père.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi sant Yàlla.
Ana waa Njanjaar?
Ñëwoo fa.
Lan moo tax gisuma waa Caacaw, waa Seewtin, waa Njabaxali, waa Nax Neex, waa Réew Maawo, waa Pey si Njaan ci sa cumukaay?
Yow boy.
Ah.
Maanaam ku nekk laxas ndiggam taxaw.
Père, ñëpp a nga foon, ñëpp a nga foon kay.
Ah, am na ñu ma fa gisul de.
Waaw, mënoo gis ñëpp.
Loolu ñooñu lu tax gisuma leen?
Mais ñu ngi seen kër di ñaan rek. Mais xam nga ñi mën a ñëw stade ñoo ñëw, ñi mënul ñëw ñu ngi woon seen kër di ñaan.
Ñu nga woon seen kër di ñaan. Waaw, en tant que boroomi xam-xam daan takk ngemb.
Waaw, mais xam nga àdduna
Xam nga
àdduna dafa yaatu.
Ama.
Bon, man bu ma amee combat, gëm naa ne kulu kuy bawol bawol yaa ngi may ñaanal.
ba Tapha Tine waxal.
Moo xam nga doon mbër wala supporter wala leen, man loolu laa jàpp quoi. Franchement, te ñëpp a ngi suma ginnaaw.
Mbër ya daan takk ngemb daan taxaw ci cumukaay, ñëpp ñëw nañu.
Ñoom ñëpp gëm nañu Mbaye Diouf indi ko mu ñëw taxaw sur le combat. Mbaye Diouf, c'est des champions.
Ah, dama ne yeneen mbër yi ma gisul nga xam ne ku am ak kii ab jant, kii ku am ab jant ak moom ba génn ci taxul nga mucc, nga
Waaw. Waaw.
Bàyyi ko invité père.
am ak ku toll ni ab jant.
Waaw.
Maa ngi arrêté, bàyyi ko rek.
Ñu yaakaar ni cumukaay dangaa war a yokk, soo yokkut waroo wàññi.
Non, Père Mangone, man dama yokk.
Man booy yi la ma Yàlla boole durant suma carrière. Kon dara mënta tax ma beddi leen. Comprendre nga? Ci 80 000 francs laa commencé suma carrière. Ànd ak mbay ndewaan mi ak boy yi. Comprendre nga? Magi Bawol ñi ma mën a dem, dem naa ci ñoom yégal leen. Ñi may ñaanal ci seen kurus wala ñu ñaanal ma ci seen xol, ñaanal nañ ma. Ñi mën a ñëw stade ñëw nañ. Ah, affaire bi loolu la, du ñëpp a mën a ñëw stade. Mais man li ma jàpp mooy képp ku di Bawol Bawol wala nga sopp Tapha Tine mooy ñaanal nga ma ma am ndam. Mais lu ñu ñaan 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 te suur boobu du suma suur, nii rek lay demee, sant Yàlla. Man loolu laa gëm.
Sa ñaari loxo dafa dam, Tafa. Sa
Ñaanal.
Dégguma.
ñaari baaraam, sa ñaari baaraam dafa dam.
Moom laa lay expliquer léegi. Dem naa ba ci combat bi xam ne sama partie droite bi ça va pas. Yéen ñëpp gis ngeen image yi. C'est pas l'appel ñu ciy revenir di ñëwaat. Voilà.
Dafa damm ni ah.
Non, wax dëgg Yàlla damul quoi, mais am na jafe-jafe, mais ça va quoi.
Damul.
Après combat da ngay dem faju ji, moo xam ne nga daan wala daanu, parce que combat yi ñuy def dafa metti. Booy xool bokk na ci sport yi gën a métti moo rugby.
Bien sûr.
Parce que lépp fengante la, mooy contact yi ñuy def ak yëpp. Non, da ngay contact sa baaram dam wala sa faar ci biir combat bi, da ngay obligé ñëw bëri.
Macha Allah.
Loolu la quoi.
La moo tax bi nga demee Ardo amul kenn ku jël risque daw ñëw taxaw wax ak yow ne la doxaleel nii, defal nii ak dugal fii?
Waaw, mais xëy na loolu erreur de coach la. Sama coach mu ngi toog. Parce que booy xool mu ngi toog, mais waa d'accord, waaw, loolu yëpp voilà.
Non, mu nga fa woon ah. Coach bi ñëw na fa sax, ah, ñëw na fa taxaw ah.
Booy xool nit ku ne da ngay juum.
Ñëw na fa.
Sama combat contre Amath Sène, dama dem Ardo, mu ñëw taxaw dindi sama prothèse la may ma naan.
Exactement, si.
Mais nit ku ne ak dayo bi na mu toll, loolu la quoi. Mais xëj na bu sañoon day ñëw taxaw quoi mu mot.
Merci Tafa.
Macha Allah,
Voilà.
Merci.
kontaan nañu ci moom bu baax a baax, Bour Gueweul.
Jërëjëf Mamadou. Di njëkkee sama première question ci Balla Gaye, Balla Gaye numéro 2.
Fawzeyni.
Simba.
Ah, Simba.
Waay waay, tey ku ne xam ne empereur, damay wax ni c'est le titre jamais décerné à un lutteur.
Waaw.
Donc ñu di ko wax vraiment félicitations. Dégg nga roi, dégg nga empereur, lii la Yàlla dogal. Mais Balla Gaye 2, ci face to face yi, duplex yi, da nga daan répéter toujours benn baat: kii dama ko xam. Wax nga ko une fois. Est-ce que loolu moo la motiver ba bi nga maanaam sa combat ak moom ak premier combat bi copie conforme la, changé woo ci dara?
Waaw, mais xam nga dama ko xam mooy àdduna noonu lay doxee. Te mën nañ bokk benn génération, ñu yàgg bëre, yàgg daje. Te am na loo xamante ne nag moom xam naa ko ci moom, te moom am na lu mu xam ci man. Ñàkkul ne am na lu ma xam ci man, mais ñàkkul ne aussi tam am naa lu ma xam ci moom. Parce que bëre nañu mbapat, daje nañ fa, mu jàpp fee di daan, ma jàpp fee di daan, ba Yàlla dogal li muy dogal. Donc xam naa li mu mëne aussi, xam naa lu mu tële. Donc moom ci faible am rek laa préparé combat bi. Loolu rek la, mais du leneen.
Balla Gaye 2 bi mu daanee ba pare, état physique bi d'accord baax na, ñii dañuy des na, ñi ne Balla Gaye 2 peut avoir mieux. Est-ce que bokkaat na ci say option bañ a xaar combat, dellu ji INSEPS prêt pour une préparation au préalable?
Xam nga Sénégal moom nag mu nekk réew bu neex, daan sonn, daanu sonn. Ñi xam sport bëriwul, wala boog ñu maîtriser sport ne bëre daan ak daanu moo ci am. Chaque jour mënoo dëkk ci mu neex. Kii 10 ans la toog daanuwul. Mais tey Yàlla dogal na mu perte, tey di nga ci dégg lu ne Tafa. Te nit waru cee dégg lu ne parce que 10 ans ko doon toog daanu, Yékini rek moo mën a moo toog durant at yu bëri te daanuwul. À part moom mun nga ko cee tegaat parce que 10 ans du caaxaan. Doom juddu na ci, judduwaat ci, judduwaat ci. Kon moom maa ngi koy féliciter di ko ñaanal Yàlla. Parce que tey àdduna moo doxee noonu. Man ci combat bi ma mujjee daanu, boo seetee niñ ma daanee moom rek laa daanee kii. Ci sama doole lañ ma daan. Kii ci dooleem rek laa ko daan. Kon du doole bu mu tële, du lu mu ñàkk, du dara. Mais nag ku dul juum amul, bëri na juum na, daan nañ ko ci.
Da nga ko xam.
Waaye nag nañ jàpp ne champion la. Kii année ñi mu fi dajal ñëpp, ñi ngay def maanaam da ngay arrière ba génn.
Bu la nee puusal da ngay puus.
Waaw. Kon donc nag vraiment sport la rek, dañ koy yemale ci sport. En tout cas ñaanal ko te encouragé ko, jàppaat seen mbër na ko lii moo manqué, lii moo des, continuer ci liggéey bi.
Bu ko defee ñu jox ko courage, ndax kenn mënul wax Tapha Tine génne ko ci làmb, amul. Na ko baa Bawol yëpp jàppale te taxaw ko ak ay supporteram, te ba ñu bàyyi wax ju ñaaw.
Macha allah.
Wax ju ñaaw baaxul, amul njëriñ. Ñun kenn ku nekk li war ci làmb ji buur dañ ko defan, dañoo jaay làmb ji ba Sénégal yëpp di xaar bis bi. Tey ñu ngi nii toogaat sëkk jàmm ak salaam. Kon ni ko Père Mansour Diop di waxee, gis nga loolu dafa am importance. Bëre daanu ak daanu ñoo ci am. Mënoo dëkk di daan, kenn mënul kenn. Tey boo xoolee liste bi, kenn ku nekk daan na sa morom deux fois. Xoolal mbiru Yàlla loolu rek, boo xoolee loolu rek Yàlla àtt na, wane na kenn mënul kenn, ku Yàlla may ndam rek la.
Dëgg la.
Macha allah.
Kon ñu ngi lay sant Tapha, maa ngi lay sant di la gërëm ci di la jox sa wàccuwaay, ndax yow borom baa nga xam nga lu tax ma jàpp ko. Bëri na combat bu métti ak man. Ba ma dawee retourné, damaa ñëw taxaw di wax ak moom, mu taxaw déglu ma pare doo ko dem. Loolu yombul.
Déedéet.
Ça c'est sportif.
Loolu yombul ci sportif.
Waaye
Macha allah.
Daan nañ ma mu nekk combat bu métti.
tàccu leen loolu waay.
Daan nañ ma sama combat ak Boy Niang, man maa ko fekk ba ci tribune bi, daw félicité ko, daw encouragé ko, ñaanal ko Yàlla. Mais ki ba mu nekk ñëw taxaw, dafa taxaw. Loolu daf ma marqué, daf ma marqué, te xam naa ne nit la, jullit la, xol bi dara new ci làmb fii, ñun ñëpp ay borom jàmm la. Kon donc daal ñi mbër yëpp noonu nañ mel, ñu xamante nañu mbër boo gis borom baax la, borom xolu yërmande la, ndax li ñu nekk di ko def rek dañuy dund ba ci dundal ay jàmbur.
Macha allah.
Loolu mbégte la, sak la. Nañu respectante, ñi supporters yi dañuy joxante niñ cër ak ñuy ànd ak mbër yi di wax wax ju ñaaw. Man de fii laa koy dans la public, santuma kenn mu waxal ma wax ju ñaaw, santuma kenn mu jëfal ma jëf ju ñaaw ak di wax ju ñaaw, parce que mbër laa, ëllëg dama am njaboot te dama bëgg bu ñu taxawee ñuy wax sa papa lu rafet.
Da nga ci dégg wax ju ñaaw après combat bi.
Non, maanaam làmb moo doy waar, fi may waxee man xam naa ko.
Mais buur, làmb ay wax yu ñaaw la gars yi di wax.
Kii bàyyi njabootam, kii bàyyi njabootam, man ma bàyyi sama njaboot pendant 4 mois, gisuñu sa njaboot.
Li may wax
Kon loolu dama ci ñaax ñu bëri rek, ñi ànd ak mbëri ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen.
da ngay jooy.
Foo bi foowu noobul la, foowu jàmm la, foo bu neex la, mais nag nañ ko teg ci sport. Jërëjëf buur, loolu laa ko doon.
Macha allah. Buur, ñu dem ci Tapha Tine.
Jërëjëf Mamadou.
Modou. Balla doguma sax, mais fi muy waxee dafa xóot.
Fa garaaw.
Waaw, bi maanaam wax neex na trop, mais dégg-dégg moo ko ëpp solo.
Dëgg la.
Dafa la bëgg xamal ni ñun ñëpp ay mbër lañu. Tey mbër bu daanee, mbër bu daanoo ci biir géew, choc la koy def, choc. Day mel ni àddina moo dal ci kawam. Parce que li tax mu daan Tapha Tine, muy wax ak Tapha Tine, di ko déglu attentivement, dafay def, da koy marqué. Parce que xam nga dama koy marqué.
Ok.
Moom yàgg na daanu ci biir làmb, mbër di wax ak moom sax du xam sax ndax am na nu muy demee si doo ko dégg.
Le choc.
Kon grandeur u Tapha Tine lay wane ni daan naa ko, mal mëne ko ci biir combat bi.
Dëgg la. Dëgg la.
Maa ngi wax ak moom mu ànd ak dal.
C'est un vrai.
Loolu dafa profond, dafa soo da
Dëgg la, dëgg la.
C'est ça le sport.
man mii sax dafa ma marqué.
C'est vrai.
Parce que avec des difficultés, parce que mbër bu daanoo ci biir géew, nee naa la day mel ni àddina moo dal ci kawam.
Tout le monde.
Macha allah.
Choc lay doon. Te loolu il faut avoir un grandeur bu mag pour nga mën a déglu adversaire bi la daan di wax ak yow, di la consoler, parce que moment boobu amul kenn ku njëkk ci yow.
Waaw. Macha allah. Déedéet.
Même yow sa entraîneur sax, pour nga gis nit ku ñëw daw si ci yow sax, ñëpp seen tànk yi day nagam.
Waaw. Aha. Waaw.
Day jam, day jam.
Yow mi nekk ci biir bu doon bëre ak moom, yaay njëkk ci moom. Kon boog kii dafa am ñàkk ki ñaan moo tax mu wax ak moom, xam ne metti na, c'est douloureux.
Ndeysaan.
Moo tax loolu c'est à saluer.
Waaw. Macha allah.
Balla fi muy waxee dafa sori.
Dëgg la. Dëgg la.
Làmb wax ju ñaaw la nit ñi di concours.
Waaw.
Moom fi li muy wax nii xam na fi muy waxee.
Lu leer.
Ñun mbër yi ay ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Amuñu kenn suñu ay ñoñ di leen wax loolu ñaaw wala lu salte. Parce que làmb actuellement nii concours wax ju ñaaw la ñuy concours.
Dëgg la.
Te ñun tey bés bii dañ ko def defante ba mu saf sàpp. Ñooy mayante xaalis.
Waaw.
Kon bu jeexee jeex na.
Macha allah.
Di ziar ñëpp, di béggee ñëpp, ah. Fi muy waxee dafa sori ci man rek moo tax.
Macha allah. Macha allah, am na solo.
Merci. Jërëjëf Mamadou.
Bu ñu yeggale ci Tapha Tine balaa may dem ci Abdou Aziz.
Ñi ànd ak Tapha Tine dañoo am yar. Non, si père, c'est la troisième attaque.
Mu ne
Ñoom ñuy toog.
Ñan
Li ma war a wax wala question yi ma war a posé, mbindeef mënul dox sama diggante ak loolu.
moo loolu dafa leer.
Man du ma tàppet, du ma ragal.
vas-y.
Eh waaye posé, yow nga dëkk xaar Yàlla, posé, posé.
Chroniqueur laa. Lu ci waay di wax rek bu ñu génnee nañ ko réglé.
Booy posé, posé.
Man nekkuma ci loolu. Ma ñëw ci Tapha Tine, sama question am ni Moussa maa ngi koy nuyu.
Ay ca buur.
Di ko jox wàccuwaayam ak respect bi nga xamante ne ko yor na ko ci ñun ñëpp ci monde làmb, muy man ak suma morom.
Empereur yu ndaw yi.
Fu mu ñu fekk cër la ñuy jox ak sunu wàccuwaay.
Il est très correct.
Di ko gërëm, di gërëm grand Thioune mi nga xamante ne que moom la àndal tey, di gërëm staffam yëpp.
Tapha Tine.
Tapha, dañu gis que bi nga dalante ak Balla Gaye 2 am nga blessure effectivement. Ne nga option bi nga jëloon mooy jàppoon ngeen ne que da ngay daanu. Ba bi nga demee Ardo, est-ce que foofu erreur coaching amu fa? Parce que gis nañu temps bi nga nekk Ardo yëpp, Tapha été seul. Ba ni muy jëlaatee option delluwaat ci géew bi.
Waaw, mooy question léegi bi rek. Waaw, Mbaye Ndewaan mooy suma coach. Xëj na moom laa expliqué léegi sama combat contre Eumeu Sène ba dem Ardo. Jóg na ñëw dindi protestant bi may ma ndox ma naan. Xëj na bii noonu la waroon demee na ni voilà muy noonu quoi. Pour man problème amu ci ah. Waaye buur.
Sama deuxième question mooy dañu gis après le combat